Famille bi mooy famille Diallo. Famille Diallo nag ñoom dañoo daal di dond ab dono boo xamante ne nii kenn ñemewul daal di koy tuddee ab tur, ndax ndono bi dafa daal di yéeme, dafa daal di doy waar, ba tax na ñëpp ko daal di ragal. Ñu ngi koy daal di woowee nag Inde, mooy tur bi ci pulaar. Ba tax na seen dund gi yépp kenn ñemewul daal di woo tur boobu noonu, ndax boo ko woowee rek di nga daal di woo benn jinne boo xamante ne nii jinne bu màgget la, jinne bu yàgg-yàgg ci ñoom maam, jinne boo xamante ne nii moo daan protéger di sàmm ñi nga xamante ne nii ñooy famille bi, di leen aar. Waaye nag dafay daal di exiger li nga xamante ne nii mooy ab bor saa su ne bu la daal di sàmmee ba pare aar la. Ba tax na gannaaw ay génération ay génération, Inde moom dafay daal di xettali ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci famille bi ci liñ ñàkk loo xamante ne nii dafa daal di ne selaw te wuute. Waaye nag bu lay daal di tànn day fekk rëcc fekk na jëf wees. Ba tax na ñi nga xamante ne nii ñoo ko doon dund, bu ñuy dund dañuy dund ak benn affaire boo xamante ne nii dafay daal di nekk ci ñoom, waaye duñ ko mën a gis bu baax a baax, te dafa lay daal di xaar ñuy daal di gis benn takkandeer boo xamante ne nii kenn mënul gis xar kanam gi. Ba tax na kii di Seydou nag, ba ndono bi daal di yegsee ci moom nag, ci la daal di comprendre ndànk-ndànk li nga xamante ne nii mooy dëgg ji doy waar ji, ndax li nga xamante ne nii mooy Inde bi nekkul rek dafay daal di aar di la sàmm ndax dafa baax, waaye daf lay daal di jàngal li nga xamante ne nii mooy ñàkk. Ba tax na li nga xamante ne nii mooy bor bi saa su ne dafay daal di ñëw te dafay daal di def li nga xamante ne nii mooy lu bon te bona bon. Ba tax na ba mu jàkkaarloo doomam ji nga xamante ne nii moo daal di feebar du jigéen, daal di dem fi nga xamante ne nii mooy ci jinne ji. Seydou dafa daal di def benn tànn ci entre doomam wala jinne ji, tànn boo xamante ne nii kenn mësu ko woon sañ a def sa jamonoy maam ba tey. Ba tax na oowatu ko te tamit nekkatul di naxtaan ak moom muy wala muy négocier ak moom, waxatu ko dara tamit. Daal dinay def benn sacrifice boo xamante ne nii oowu ko. Loolu nag moo daal di jeexal li nga xamante ne nii mooy jinne ji ci famille bi. Ba tax na am na yenn tur yoo xamante ne nii dafay daal di foor lool, am doole lool, te leen rek mooy daal di tax nga daal di tàqalikoo ak moom, mooy nga bañ a tudd turam pour mën cee génn nekk sa jàmm. Waaye nag loolu taxul mu am jàmm, ndax foofu la commencé nekk ci ay tolof tolof yu metti. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm. Tey dañuy ñëw indiwaat leen histoire bu yéeme lool, histoire bu doy waar lool. Ba tax na su fekkente ne gan nga ci chaîne bi wala nga daan seetaan te abonné ko, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bi di Wolof Histoire pour yokk ci doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugal te yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee Matam, ci benn kër për boo xamante ne nii daal na fay nekk lu yàgg ci ay génération ay génération ci booru fleuve Matam bi. Waaye nag dañoo daal di amoon benn secret boo xamante ne ni dañ ko daal di jàllale saa su ne. Tax na bu xale daal di waajee génne àdduna, secret boobu noonu nekkul ab objet, nekkul tamit ab bërëb, waaye ab tur la, ñu koy oowee Inde. Famille bi nga xamante ne nii mooy famille Diallo ñoo ko daal di tuddee, ndax bëgg ñoo tuddee beneen tur, te Inde moom mooy tur ci pulaar. Waaye nag kenn du ko daal di bind, kenn tamit du ko daal di répété, kenn tamit du ko daal di jàngale. Benn yoon rek nga koy daal di wax, te boo koy wax da ngay daal di wax ci suuf, ndax dafa daal di diis trop pour yow nga daal di koy wax yow kese. Ba tax na Inde nag dañ ko fa daal di joxe lu yàgg, ñoom maam ñoo ko fa daal di joxe, ndax loolu dafay daal di sauver ñi nga xamante ne nii ñooy clan yi parfois bu nekkee ci bekkoor gu metti. Te boo ko daal di tuddee rek ci digg bi désert bi, ngelaw li dafay daal di jug, ndox mi commencé ñëwaat. Ba tax na noon yi dañuy daal di seey, kenn dootu leen gis, dañu daal di tas. Waaye nag ngoon googu noonu am na benn paa boo xamante ne nii dafa daal di réer, kenn gisatu ko, te gisuñu tamit li nga xamante ne nii mooy kooram. Gannaaw loolu noonu yëpp, depuis bés boobu noonu nag Inde daal dinay toog ci famille bi. Daal dinañuy woo benn jinne boo xamante ne nii jinne bu màgget la, jinne bu màgget a màgget ca ñoom maam, moo ngi tudd Bawda. Jinne boo xamante ne nii dafay daal di aar, di sàmm, di daal di tamit fàttali. Ba tax na boo ko oowee dafay daal di ñëw fekk si la saa su ne. Waaye nag bu ñëwee du demee loxoy neen, ndax bu ñëwee rek dina daal di yóbbaale koo xamante ne nii dafay daal di dund ci anam gu metti, anam gu doy waar. Ba tax na dañuy daal di wax naan moom ab ooteem bor la, ndax saa yoo ko wootee di nga daal di fay ba mu mat sëkk. Kii di Moussa nag, ba mu commencé nekk góor, ci la daal di toog ci booru fleuve bi, jàkkaarloo ak fleuve bi. Benn ngoon li nga xamante ne nii mooy jant bi di fenk, xonq cur diis, mu daal di koy wax ne que yow nag yaay sama taaw fi mu toll nii. Papaam daal di koy wax loolu ne que nag fi mu toll nii da nga daal di wax loo xamante ne nii bu ko daal di dëkkee di wax saa su ne, daal di koy dee ci nopp bi. Ba tax na Moussa dafa daal di sentir benn affaire bu sedd bu doy waar bu Ko daal di jege, mu mel ni dafa am ay affaires yoo xamante ni dafay daal di xool, di ko daal di wër. Ba mu bëggoon a wax nag, papaam daal di téye gémmiñ gi, daal di si teg loxoom, tëj ko, ne ko bul wax, ne ko sa giirug dund benn yoon, bés boo waxee tur boobu noonu, Bawdo di jinne bu màggit bi nekkoon ci famille bi dina daal di ñëw. Waaye nag bu ñëwee dina daal di jël li nga gën a bëgg, wala mu daal di lay jël yow mii, te loolu noonu du gën ci yow, du gën ci famille bi. Moussa daal di yëngal bopp bi, daal di wax naan: "Ah, loolu de duma ko mës a wax mukk, ndax loolu soxlaawu ma ko", muy Inde di tur bi. Waaye nag foofu la daal di juumee, ndax ay at après kii di Moussa daal di nay mujjee am jabar, am ay doom, commencé di liggéey ci suuf si nga xamante ne ni mooy seen suufu maam yi. Waaye nag dafay daal di am loo xamante ni daf koy daal di jaaxal, mu mel ni dafa am loo xamante ni daf koy daal di topp saa su ne. Ba tax na am na yenn guddi yoo xamante ne nii si ngoon, bu ngelaw li daal di jógee benn bërëb, dafay daal di mel ni kuy dégg turam ñu koy daal di wax ci ngelaw li, waaye ki koy wax du ko mën a gis, day mel ni ki koy wax du nit. Benn bés nag am na yenn góor ñoo xamante ne nii dañoo daal di ñëw attaqué li nga xamante ne nii mooy waa dëkk bi di Matam, daal di taal dëkk bi yépp, daal di yàqate dëkk bi yépp, daal di sàcc li nga xamante ne nii mooy jur gi, sàcc tamit lekk yi ak lépp loo xamante ne nii ñoom amoon nañ ko foofu noonu mooy ci lu baax. Kii di Moussa nag moom mooy nekk li nga xamante ne nii mooy taaw wi, ba tax na moom moo si daal di yem. Ba mu si yemee nag, gars yi daal di koy jaxase, daal di koy sonal foofu noonu yépp. Ba tax na dañ ko daal di dóor ba daal di génnee li nga xamante ne nii mooy deret, mu daal di tax rip ak li nga xamante ne nii mooy deret. Moussa nag boobu xalaatul woon, ci la daal di woo tur boobu noonu papaam waxoon ko bu ko woo, muy Inde, tur bu nga xamante ne nii waru kaa woo. Ba tax na ba mu ko woowee rek, àdduna bi dafa commencé mel ni lu yëngatu, ngelaw li di commencé yëngatu bu baax a baax. Agresseurs yi nga xamante ne nii ñoo ñëwoon dugg ci dëkk bi pour bëgg a sàcc, yor seen ay ngàndaay, commencé di jaaxle, commencé di tiit. Am na ñoo xamante ne dañoo daal di sukk, ñeneen ñi commencé daw, ñeneen ñi commencé yuuxu, ñëpp daal di mel ni loo xamante ne nii dafa leen daal di song, di jàmmaarloo ak ñoom te mënuñu kaa gis. Ba si yàgg rek am benn tekkaaral gu fa am gu diis koo xamante ne nii kenn mënu la kaa nettali. Kii di Moussa daal di sentir am na benn affaire boo xamante ne nii moo ngi nekk ci ginnaawam, waaye mënu kaa gis. Kooku nag mooy Bawda, moom moo nekkoon foofu noonu, waaye kenn mënu kaa gis ndax dafa daal di doy waar lool. Moussa tamit mënu kaa gis, waaye daf koy daal di sentir, mu mel ni dafa nekk ci li nga xamante ne nii mooy ay tànkam. Kàddu googu noonu di kàddu jinne gi di Bawda dafay daal di ñëw ci ay noppam direct, di ñëw tamit ci ab dënnam, daal di koy wax ne que yow yaa ma oo, boo ma oowee nag damay daal di ñëw wuy si la. Ba tax na guddi googu noonu nag kenn génnul àdduna, waaye ki nga xamante ne nii mooy Bawda moom demaatul. Gannaaw ba ko Moussa oowee ba pare, mu daal di régler problème am, daal di koy xettali. Depuis bés boobu noonu nag, kii di Moussa moom ba tey nekkatul moom kese, ndax parfois dafay daal di sentir am koo xamante ni dafay daal di nekk ci wetam, ab takkandeer mu daal di ne selaw ci ab xoolam ci xale yi nga xamante ni ñoo fa nekk. Jinne ji moom du def dara, dafay daal di taxaw rek di xool. Kii di Moussa buy nelaw dafay daal di gént mu war a tànn loo xamante ne ni mënul nekk, lu doy waar te yéeme. Ba tax na ba mu yeewoo dafay daal di sentir ni am na koo xamante ne nii doot na ko seetaan bu muy nelaw, waaye xamul kan la te mënu kaa gis. Ay at nag daal di passé encore, Moussa fi mu toll nii mooy commencé nekk mag. Ba tax na doomam ji nga xamante ne nii mooy taawam, bés bu mu daal di juddoo, Bawdo di jinne bi, bés boobu noonu la daal di wax naan lii di bor bi daal dinay ñëw nag te daal dinay jegese. Moussa daal di xam ni nag fi mu toll nii papaam li mu ko waxoon dara leeru ci, ndax li nga xamante ne nii mooy Inde nekkul rek loo xamante ne nii daf lay daal di sàmm, daf lay daal di aar, waaye nag dafay daal di bokk ci yow ak li nga xamante ne nii mooy ab bor. Mënoo ko daal di fay léegi nii, danga koy daal di fay ci ab mettit ku bon a bon. Daal dina koy wax ne que fi mu toll nii nag kan nga bëgg daal di jël léegi nag, daal di koy laaj Bawdo di jinne bi. Moussa daal di xool ay doomam, xool tamit ay sëtam. Dëkk bi suuf si dafay mel ni luy commencé di tontu, waaye ba tey Bawdo moom tontuwul. Guddi ga ca topp nag Doomam daal dinay génn àdduna ci ay nelaw, waaye nag deful benn bruit, feebarul woon, dara jotu ko woon. Dañ ko daal di gis ci suba gi, bët yi daal di ubbeeku comme si que moom dafa doon xaal koo xamante ni dafay ñëw, waaye kooku ñëwul ba tey. Bawda di jinne ji daal di xam lii xew nag, ba tax na kii di Moussa daal dinay xam ni que nag lii di tur bi di Inde kenn waru ko daal di jëfandikoo rek benn yoon, ndax dafay daal di continuer di jëf lu muy def gannaaw loolu noonu. Ba tax na am na ay génération ay génération après dafay daal di bàyyi ci ginnaaw benn affaire mu mel ni jëmmam lay jëmmal foofu noonu di xaar. Mu nekk benn menace boo xamante ne nii kenn mënu ko daal di gis, waaye ñëpp ko daal di ragal. Kii di Moussa nag, avant muy génn àddina di dee, daal dinay joxe tur boobu noonu di Inde ñi nga xamante ne nii ñooy ay doomam ak ay sëtam, daal di koy wax dee leen ko commencé di jooy, daal di leen wax ne leen bu leen mës a jëfandikoo tur bii nii. Waaye ba tey moom wax na leen ko, daal di leen wax tamit ne leen saa yoo leen ko jëfandikoo moom dina leen daal di déglu te dina xam lépp loo xamante nii bëgg ngeen ko ak lépp loo xamante nii da ngeen koy def. Ba tax na fii di Matam dañuy daal di wax naan am na yenn tur yoo xamante ne nii nekkul rek saa boo leen owee dañuy daal di ñëw pour dimbali leen wala pour xettali leen, waaye nag dañuy daal di ñëw pour fàttali leen ñii di dund que ni am na yenn kaaraange yoo xamante ne nii li muy laaj dafay seer trop te li muy laaj dafay daal di bëri lool pour nga mën a jot ci kaaraange googu noonu. Famille Diallo nag lii di Inde bi ba tey mu ngi daal di woy ba tey, waaye dafay daal di ànd ak noppite ak tekkaaral ak xaar. Moussa nag daal dinay génn àdduna après quelque temps rek, gannaaw ba mu joxee tur boobu noonu di Inde ay sëtam ak doomam. Waaye nag deewul rek deegu sedd, ndax dafa daal di toog guddi gi yépp jàkkaarloo ak li nga xamante ne nii mooy fleuve bi di ndox mi. Bët yi daal di ubbeeku comme si que dafa doon déglu koo xamante ni dafay daal di wax ndànk ci ginnaawam ci biir wi li nga xamante ne nii mooy ndox bi. Ci suba gi nag daal dinañu gis néewam mu daal di sedd guy nekk ci li nga xamante ne nii mooy suuf si. Inde bi daal di fay jaar. Kii di Seydou nag di sëtam fi mu toll nii daal dinay commencé di màgg nag, ne tekk nag, waaye nag kenn waxu ko li nga xamante ne nii mooy tur bi di Inde bi. Ba muy nekk xale nag dafay daal di daan sentir ne am na koo xamante ne nii daf koy daal di xool ci ginnaawam, waaye du xam kan la te du ko gis. Am na yenn guddi yoo xamante ne nii buy nelaw daf koy daal di gént, daf koy daal di gëm tamit ne am na koo xamante ne nii mu ngi nekk ci booru lalam di ko xool, di ko surveiller. Ba tax na bu xoolee du gis kenn, ngelaw kese la fay daal di gis, lu diis, lu doy waar. Bés bi nga xamante ne nii ci leen daal di suulee papaam, daal di koy jébbal boroomam, Seydou si la daal di xam ne nag kii di maamam laataa muy génn àddina daal dina koy bàyyi benn message boo xamante ne nii kenn war ko woon a dégg, ndax lii di Inde bi du laajte rek ñu daal di koy woo, waaye nag dafay daal di déglu lépp li ngay wax ak li ngay def. Kii di Seydou nag gannaaw ba mu commencé màgg, commencé mat góor nag, kàddu gi dafay daal di commencé leer naññ. Pour la première fois ñu daal di koy wax naan fi mu toll nii yaa ngi sol li nga xamante ne ni moom la ñeneen ñi di sol di ma woo. Bawda nag di jinne bi fi mu toll nii waneetul boppam, ndax fi mu toll nii soxlaawatul ko. Ñëw gi muy ñëw rek di ñëwantu noonu ci yenn détails yi, bu ngelaw li daal di yëngatoo rek doy na. Ba tax na ak ñi nga xamante ne nii ñooy rabi àll yi daal di arrêté di ko xool. Seydou daal di nekk ndox boo xamante ne nii dafay daal di commencé di kuule, commencé tamit di ko jege. Bu daal di wax naan bés dina ñëw di nga daal di tànn def sa choix comme ñeneen ñi ñiñ defee seen choix, yow di nga def sa choix yooyu tamit. Seydou daal di bañ loolu noonu yépp, ba tax na daal dinay mujjee takk jabar koo xamante ne nii bëgg na ko, benn xale bu jigéen boo xamante ne nii bëgg na ko, nopp na ko, bu tudd Aminata. Ba tax na ngir moom nag dafa daal di waat ne du mës a wax tur boobu noonu di Inde, te du mës a woo tamit jinne ji nga xamante ne nii mooy Bawda ak lépp lu mën a xew. Waaye nag tur boobu noonu di Inde fi mu toll nii Xaaratul sax ñu koy daal di woo, dafay daal di xaar rek lii di àdduna bi daal di koy forcer loxoom. Ba tax na bekkoor gi ba mu commencé ci dëkk bi nag, fleuve bi daal di jeex ndànk ndànk, comme si que dafay daal di dellu ginnaaw ci benn affaire. Ba tax na jur yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci dëkk bi dañuy commencé di dee, xale yi commencé di feebar, mag ñi di commencé di wax naan famille bii di famille Diallo, ñoom am nañ dimbal gi, est-ce que duñ ñu dimbali tamit, comme ça suñu dëkk bi mën a naataat, mën a nekkaat ci jàmm? Waaye nag ñoom dañoo daal di bañ loolu noonu, ne duñ daal di mës a woo tur boobu noonu di Inde ak jinne ji di Bawdo. Benn guddi nag kii di Aminata daal di feebar feebar bu metti, di jabari Seydou. Ba tax na mënatul sax noyyi noyyi bu baax, bët yi dafay daal di bu xeeku, daal di jeex tàkk. Am yenn fajkat yoo xamante ne nii dañoo daal di faj ba sonn, mënatuñ kaa faj, ba tax na dañoo daal di rus. Waaye nag xam nañ bu baax. Seydou daal di toog ak moom kase ci néeg bi, commencé di jooy ne selaw. Ba tax na ay loxoom dafay commencé di lox lox gu metti. Mu daal di sentir ne nag kii di Bawdo fi mu toll nii mu ngay commencé jege, waaye nag jegew ko pour daal di koy tiital wala daal di koy sonal, waaye daf koy daal di jege rek pour daal di xaar li nga xamante ne nii mooy Seydou, ndax dina mën a supporter loolu noonu, di gis jabaram muy nekk ci naqar, moom mu daal di toog te war am lu ko saafara. Ba tax na woote bi dafay daal di wax ci suuf, mu nekk ab bor. Kii di Seydou daal di xam ne nag kenn ñemewul woon comprendre lépp li nga xamante ne nii moo xew, ndax jinne ji nekkul rek dafay daal di aar di sàmm rek lii di famille bi, ndax dafa baax, waaye daf lay daal di jàngal, xamal la àddina ba nga daal di ñàkk li nga xamante ni moom nga gën a bëgg. Seydou daal di jël décision nag ca suba ga, daal di dem fi nga xamante ne nii mooy ci booru fleuve bi. Waaye nag wu ootewul ki nga xamante ne nii mooy Inde de, dafay daal di wax ci kaw ak ay waxam yoo xamante ne nii moom ay waxi boppam la, daal di wax ne que man oowatuma la rek te duma la mës a oowati. Fi mu toll nii nag, bés ni ki tey, gannaaw bu doonul man, fi mu toll nii mën nga jël lépp lu la neex ci man, waaye nag doo mës a jël li nga xamante ne nii mooy sama ay choix, te doo ma mës a tànnal li nga xamante ne nii moom laa war a def ak loolu laa war a bëgg. Ba tax na boobu nag moom mooy première fois Bawdo di jinne ji daa di tontu tontu bu doy waar, ndax daf leen daal di defal li nga xamante ne nii mooy surprise, daal di koy wax ne que lan nga may daal di jox fi mu toll nii? Seydi commencé noyyi, mu ni ko man waaye joxuma la sama bopp ngir ab bor, dama la jox sama bopp ngir li nga xamante ne nii mooy histoire ak sama famille bi daal di jeex ba faw. Ba tax na ngelaw li daal di ne tekk, fleuve bi commencé di mel ni luy yëngatu. Seydi daal di sentir na nag fi mu toll nii yaramam bi dafa commencé diis, comme si que dañ ko daal di yan loo xamante ne nii àttanu ko ci àdduna bi. Ba tax na kàddoom gu mujj gi daal dinay wax ne bu fekkente ne dinaa jël li nga xamante ne nii mooy Inde bi, man damay daal di dee ak yow. Léegi nag jël ma. Seydou daal di koy wax loolu. Ba tax na boo waa dëkk bi daal di ñëwee nag, daal di nañuy gis kii di Seydou daal di taxaw ci ndox mi, yëngatuwul, deful dara ci fleuve bi, commencé di jeex, commencé tamit di commencé wow kong. Kii di Aminata ba mu daal di yeewoon nag ci jour boobu noonu, dafa daal di fàtte lépp li xewoon ci guddi googu. Ba tax na am na loo xamante ni daal dinay changé, ndax lii di Inde bi fi mu toll nii tontootul benn yoon. Ay at nag daal di passé, famille bii di famille Diallo fi mu toll nii ñooy commencé waat di dund. Kenn nag déggatul li nga xamante ne nii mooy Inde bi ak jinne jii di Bawdo, te tamit kenn xoolatu leen ci seen takkandeer bu ñuy nelaw wala bu ñuy def dara. Inde bi nag fi mu toll nii daal dinay mujjee réer, kenn xamatul fu mu nekk. Ba tax na Bawda bi fi mu toll nii daal dinay mujjee jafandikuwaat, gisatuñu kenn koo xamante ni dafay daal di ñëw ci seen kër gi wala ci seen dëkk bi di leen sonal, te déggatuñu dara tamit. Ba tax na kii di Aminata mooy commencé di màgg, waaye dafa mujjee sax quitté fi nga xamante ne nii mooy dëkk bii di Matam ak ay doomam ci benn affaire boo xamante ne nii mosu ko woon a daal di jot bu yàgg ba tey, ndax benn sacrifice la boo xamante ne nii wootewul. Gannaaw loolu nag fii di Matam dañuy daal di wax naan am na yenn tur yoo xamante ni dañu fay daal di diis lool, ba benn pexe rek nga war a def pour.
Daal di koy daal di daaneel mooy nga daal di bañ tudd tur boobu noonu ba abadan. Loolu rek moo la si mën a daal di génnee, même si que moom tudd ko mën na laa génnee ci ay njàqare. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy famille Diallo bi ak Moussa. Gannaaw ba mu daal di génne àddina, bàyyi fi Seydou. Seydou tamit daal di mujjee nekk foofu noonu, affaire bi mujjee kaa sonal ba mu mujjee daal di tayle boppam ngir sauver njabootam, sauver ñi nga xamante ne nii ñooy fameem ak waa dëkk bii di Matam. Histoire bi nag, bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugal te yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.